Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen siyaar ñëpp nag. Siyaar bi it ak nuyoo bi, ñu ngi ca jiital sëriñ Seex Muhammadul Muntaxa Mbàkke mi xalifatu généralu murid yi, di ca teg Seex Asan Jóob bu Mbàkke, di ñaan Yàlla suñu kàddu gi ne leen fekk ci wér ak sutura ak teraanga faju aajo. Ñu dugg nag ci liggéey bi nga xam ne moo tax ñu daje fi nii, mu liggéey jumaa ji nii. Jumaa ji nag lépp mu ngi ci loxo Seex Asan Jóob, moo nu yóbbu sëñ Amsatu Mbàkke, moo nu jox ndigal ñu rëdd ko. Bañ ko commencé ba léegi it noo ngi ci liggéey bi ba gi nga fi ngeen fi mu toll. Waaye sëriñ bi nag moo nu wax ne nan ko yaatal, moo waral lii, moo waral ñu yaatal ko, yaatal nag côté bi ne lañ ko mën a defee. Kon ñu ngi ci woo jullit yëpp, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, di ci woo jullit yëpp. Fu jullit mënti nekk ci kaw suuf rek, boole nañ jële ci liggéey bi, woo nañ ci ñëpp, di ci yaakaar ndimbalu jullit yëpp ci saahir ak ci baatin. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala ni ñu ko commencé ci bismillaahi rahmaani rahiim, Yàlla may nu nu àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñii bokk taxaw fii nag ñoo bokk liggéey bi, sëñ Bekaay Bayo ak sëriñ Ngagne Diaw ak sëriñ Alaaji ak mboolem ñi ci jàpp, waa daara ji, ñoom sëñ Paate ak ñëpp, Xaadim, ñoom sëñ Xaadim, ñëpp ñoo ci jàpp. Liggéey bi nag mi ngi nekk ci seen Silma ci Thiès, fii lañu koy defee. Képp koo xam ne nag mën na ci dugal loxoom ci dimbali nu, numéro yi ñaar yi numéro yi ñuy joxe mooy suñu numéro téléphone, kuñ ci woore jot na, mooy 77 778 11 90 ak 76 699 18 00. Ñu ngi ñaaneen mbokku julli yi, képp ku ñu mën a dimbali, lanu gënal ci ndimbal la na doon ciment mbaa fer mbaa béton, parce que xaalis neexut a yor te jamono dafa xaw a tëradi. Su ko fee lii daal la ñuy ñaan ndimbal ci mboolem jullit yi. Lii nag sëriñ bi ko sant, du ñun noo ko bëggal si bopp, defal suñu bopp, déedéet. Sëriñ Assane Diop bu Mbàkke moo nu ko sant, ñu di ko def. Liggéey bi nag du jumaa képp, jumaa la ñuy liggéey ak daara alxuraan ci kaw ak kër Sëriñ Tuubaa. Mu mel liggéey bi daanaka 100 millions li ko manqué tuuti tuuti la, li nga xam ne moo ko war a liggéey tuuti la. Loolu nag jullit bu nekk am na ci wàll. Ku yëg ne am nga Yàlla ci, am nga cër ci Yàlla rek, sa wàll ngi ci. Sedd nañ ci ñëpp cër, lu ci waay mante defee suñu borom moo lay fay. Di yaakaar nañ ci jullit yëpp nag. Jullit nag moom mbokkum jullitam rek la yaakaar, rawatina nag mbokkum taalibe ñi ko te ñi nga xam ñoom la ñu bokk Sëriñ Tuubaa. Ak ñu ngi ñaan sëñ Saliou Touré Mbow, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wér, ndax mooy moom lañ suñu borom boole fii fi Thiès. Liggéey bi ñu ngi koy liggéeyee ci nuñ ko waxati, ci ndigalam. Yëgal nañ ko, am nañ ci ndigal. Baye Saliou Diagne it mu ngi sunu boor, sëñ Saliou Mbacke moo ko yor ba yeewi ko, moom it ñoo ànd ak ñoom ak liggéey bi ak sëñ Seex Soxna mii. Kon daal mbokki julli yëpp ñoo ko bokk di ko liggéey. Mi ngi nekk seen Silma Thiès, seen Silma Thiès. Man nag Njaga Fall la tudd, Baye Fall képp la, Baye Fall du ma sëriñ man. Na leer képp ku ci ko xam ne yem na ci te dégg kàddu gi, ñun duñu ay sëriñ, ñun ay Baye Fall la ñuy fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa képp. Ñun ñii ànd nag, ñi nga gis ñu taxaw fii ñëpp ay Baye Fall la ñuy liggéey Sëñ Tuubaa. Lii rek kat mooy wax ji. Lu ci waay man daal tàllal nañ la loxo ci saahir ak ci baatin. Di sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñëpp jàmm. Naan Sénégal gi it Yàlla na Yàlla def jàmm, def fi xéewal, def fi sutura, def fi tranga. Sëñ Muntaxa it njàng kaamil yi mu doon jàngaloo nit ñi tey jii te ñu ci la ñu xëy ba heure bii, Yàlla na Yàlla nangul lépp. Moom nag moo xam lu mu ci yéene, Yàlla na ko ci Yàlla defal. Waaye ñun nit ñu ngi lu ñu doon doon taalibe, ñu ngi ñaan nag Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam te mébétam ci sëñ Tuubaa Yàlla may ko ko. Ma te it Bëggam Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla yokk ci moom, ndax moom lu ko waay di ñaanal boo ca boolee loolu dana ci bëgg. Kon bëgg gi mu bëgg Sëñ Tuubaa heure bu xëyee Yàlla na yokk faw, waaye ñu bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa ngir moom it jaarale te nga xam tey mooy Sëñ Tuubaa, ñu heure bu ñu xëyee Yàlla na Yàlla yokk ci bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg julli yëpp nag, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw, bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, barke alquranu karim, barke Seex Ahmadu Bamba, barke Maam Sara Fall. Jërë ngeen jëf.